Li xam-xam nangu weer wi di doxee noona, loola lañuy jàngale. Altine, altine le 8 juillet 2024 mooy doon benn fan ci weeru Tamxarit, mooy doon benn fan ci weeru Tamxarit. Altine le 8 juillet 2024 mooy doon benn fan ci weeru Tamxarit. Altine boobu bu dellusee juróomi yoon di la 5 août 2024, di 29 ci weeru Tamxarit, fa la bés bi yem. Maanaam Tamxarit 29 lay doon atum ren ji, maanaam du mat fanweer. Kon weeru Tamxarit altine lay tàmbali le 8 juillet 2024, jeex altine le 5 août 2024. Lundi le 8 juillet 2024 mooy doon benn fan ci weeru Tamxarit. Lundi le 5 août 2024 ci la Tamxarit yam weer wi, kon 29 lay doon. Talaata te mooy mardi le 6 août mooy doon benn fanu weeru màggal muy safar. Mardi le 6 août 2024 mooy premier jour ci weeru safar muy weeru màggal. Waaw, atum 1446. Waaw, kon atum 1446 mi ngi tàmbali altine le 8 juillet 2024. Weeru Tamxarit 29 jours lay doon, ndax ma ngay jeex altine le 5 août 2024, di 29 atum 1446. Kon weeru Tamxarit 29 lay doon. Weeru màggal mooy tàmbali talaata le 6 août 2024, muy benn fan ci weeru safar 1446. Weeru màggal woowu 30 jours lay doon. Kon weeru màggal muy weeru safar ren fan mooy atum 1446, fanweeri fan lay doon. Waaw, ndax talaata lay tàmbali le 6 août 2024. Ma ngay jeex àllarba le 4 septembre 2024, muy fanweeri fan yu mat sëkk. Kon weeru màggal gi ren su feeñee altine ca ngoon le 5 août 2024, talaata di benn fan ci weeru màggal di le 6 août 2024, xamal ne weeru màggal woowu day mat fanweeri fan, ndax ci séntu bu njëkk ba kenn du ko mën a gis kenn, ndax séntu bu njëkk ñu war a séntu séntu weeru gàmmu talaata 29 di la 3 septembre 2024 moom la ñuy séntu weeru gàmmu. Weer wi du mën a feeñ ci genn anam ci li xam-xam jàngale. Kon àllarba mooy fanweeri fan ci weeru màggal di la 4 septembre 2024. Kon weeru màggal ren fanweeri fan lay doon.
Mais weeru tamxarit moom 29 lay doon, wax naa ko sànq ci ginnaaw. Weeru gàmmu kañ lay tàmbali? Weeru gàmmu mi ngi tàmbali alxames le 5 septembre 2024, mooy doon benn fan ci weeru gàmmu, muy rabbihul awal. Waaw, la première jour ci weeru gàmmu mooy doon alxames di sodi le 5 septembre 2024, di benn fan ci weeru gàmmu atum 1446, 1446. Weeru gàmmu woowu moom tamit fanweeri fan lay doon. Ñu bàyyi xel loolu, fanweeri fan lay doon. Alxames la tàmbali, ajjuma lay jeex. Kon weeru màggal ci atum 1446 ak weeru gàmmu yépp 30 jours la ñu doon. Kon aljuma la 4 octobre 2024 mooy doon fanweeri fan ci weeru gàmmu atum 1446. Weeru rakki gàmmu te mooy rabihul awal mi ngi tàmbali gaawu di samedi ci le 5 octobre 2024 ci atum 1446. Waaw. Su gaaw ba del see juróomi yoon di le 2 novembre 2024 ci la weeru rak gàmmu wi di jeex. Weeru rak gàmmu 29 jours lay doon. Waaw, 29 jours lay doon. Mu ngi tàmbali gaawu 5 octobre 2024, ma ngay jeex gaawu 2 novembre 2024, muy 29 jours. Oui. Weeru rakkaati gàmmu moom mooy tàmbali dimanche di dibéer le 3 novembre 2024, mooy premier jour ci jumaadal uula ci rakkaati gàmmu, mooy rakkaati gàmmu ci wolof. Waaw. Kon dimanche le 3 novembre 2024 mooy benn fan ci rakkaati gàmmu te mooy jumaadal uula 1446. Waaw. Weeru rakkaati gàmmu woowu 30 jours lay doon, ndax ma ngay jeex ci altine ja le 2 décembre 2024. Waaw. Kon weeru rakkaati gàmmu 30 jours lay doon. Waaw. Kon bu at mi tàmbalee tamxarit 29 jours lay doon, weeru màggal 30 lay doon, weeru gàmmu 30 lay doon, rakkaati gàmmu 29 lay doon, rakki gàmmu bokk 29 lay doon, rakkaati gàmmu 30 lay doon. Ndax rakkaati gàmmu ma ngay tàmbali ca dimanche ja le 3 novembre, ma ngay jeex ca altine ja le 2 décembre 2024, muy 30 jours. Waaw. Jumaadal aaxira te mooy maamu koor mooy tàmbali talaata, mardi le 3 décembre 2024. Talaata le 3 décembre 2024 mooy doon benn fan ci jumaadal aaxira te mooy jumaada saaniya di maamu koor. Talaata le 3 décembre mooy benn fan ci maamu koor. Talaata le 3 décembre 2024 mooy benn fan ci maamu koor. Waaw.
Maamu koor woowu 30 jours lay doon moom tamit. Kon rakkaati gàmmu di jumaadal uula ak jumaada saaniye yépp, rakkaati gàmmu di jumaadal uula, maamu koor di jumaada saaniye, ñoom ñaari weer yépp 30 jours la ñu doon. Waaw. Kon maamu koor bu tàmbalee talaata le 3 décembre 2024, ma ngay jeex ca àllarba ja, ma ngay jeex ca àllarba ja le 1er janvier 2025. Ñu bàyyi xel loolu. Waaw. Kon jumaadal uula, jumaada saaniya yépp 30 jours la ñu doon. Rajab mooy tàmbali le 2 janvier 2025, mooy doon di alxames, mooy doon benn fan ci weeru rajab. Alxames le 2 janvier 2025 mooy doon benn fan ci weeru Kazu Rajab. Waaw. Weeru Kazu Rajab woowu 29 jours lay doon, ndax ma ngay jeexi ca le 30, alxames le 30 janvier 2025. Waaw. Kon weeru Kazu Rajab 29 jours lay doon. Aljuma le 31 janvier 2025 mooy doon benn fan ci weeru baraxlu, muy weeru saxbaan, atum 1446. Waaw. Kon aljuma 31 janvier 2025 mooy doon benn fanu baraxlu atum 1446. Waaw. Weeru baraxlu woowu tamit 30 jours lay doon. Kon ma ngay war a jeex ca gaawu ba la 1er mars 2025, muy 30 jours yi. Weeru koor ma ngay tàmbali ca dimanche ja le 2 mars 2025, mooy doon benn fan ci weeru koor atum 2025. Dimanche le 2 mars 2025 mooy doon benn fan koor, mooy doon bis bi njëkk ci koor. Kon bis bi njëkk ci weeru koor atum 1446 mi ngi doon dimanche le 2 mars 2025, mooy premier jour de Ramadan. Waaw. Waaw. Weeru koor bi 29 jours lay doon. Waaw. Weeru koor 2025 29 jours lay doon. Waaw. Ndax ñi ngi war a wori altine le 31 mars 2025, kon 29 jours lay doon. Waaw. Kon dimanche ji mu tàmbali di le 2 mars 2025, ma ngay jeex dimanche le 30 mars 2025. Kon benn fanu kori mooy doon altine le 31 mars 2025. Altine le 30 mars 2025 mooy doon benn fan, mooy doon bisub kori, di benn fan ci weeru sawal, muy weeru korite. Waaw. Weeru kori woowu 29 jours lay doon, ndax ma ngay jeex ca altine ja moom tamit di le 28 avril 2025. Kon weeru kori wi tamit 29 jours lay doon. Weeru koor 29 lay doon, Weeru koor 29 lay doon ala kulli xaal, ci li xam-xam jàngale. Weeru diggu tabaski ma ngay tàmbali talaata le 29 avril 2025, mooy doon benn fan ci weeru diggu tabaski atum 1446. Waaw, atum 1446. Weeru diggu tabaski woowu nag 30 jours lay doon, ndax ma ngay jeexi ca àllarba ja le 28 mai 2025. Waaw, ci lu leer. Waaw, kon benn fanu tabaski mooy doon alxames 29 mai 2025, mooy doon benn fan ci weeru tabaski. Alxames 29 mai 2025 mooy doon benn fan ci weeru tabaski atum 1446. Waaw. Weeru tabaski woo 29 jours lay doon. Waaw, ndax bu alxames ja delsee juróomi yoon di la 26 juin 2025, buñ séentoo weer wi dañ koy gis. Kon at maa ngi noonu di 12 weer, weer wu nekk wax naa date bi mi tàmbali ak date bi mi jeex ak weer wa ca topp, ci li xam-xam jàngale bët mën koo gis weer wi ci buñ koy séentu. Waaw. Kon kum neex nag mën ngaa jël calendrier bi, boo amee bis ci biir suur boo bëgg kii mën ngaa xam lépp. Date yi ma joxe nag ci weer wi dara du ko randal, ndax xam-xam kese la. Weer yi nga xam ne bët mën na koo gis laa indi, ak weer yi nga xam ne bët mënu koo gis. Waxumay appareil de, ay bët, ar ruya, li ci xam-xam jàngale moom laa indi. Ni weer wi doxi alxuraan jàngale ko, xul hiya mawaaqiitu linnaasi, moom la indi teg ko fii. Juróom-ñetti wàccuwaay yim am ak 20, juróom-ñetti tolluwaay yim am ak 20 wàccuwaay yim am ak juróom-ñett, muy 20 mansila, 28 mansila, moom laa indi teg ko fii, wax ko ci wax ju leer nañ ñi di ay wolof yun mën a xam. Waaw, kon atum 1446 mi ngi tàmbali altane le 8 juillet 2024, atum 1446 ci lay tàmbali. Waaw. Waaw. Ci lu leer. Waaw. Kañ lay jeex moom at mi? Alxames lay jeex le 26 juin 2025. Waaw. Kon altine le 8 juillet 2024 ci la at mu bees mi di tàmbali atum 1446. Waaw. Nii ci lu leer. Waaw. Kañ lay jeex? Alxames le 26 juillet 2025. At maa ngi noonu. Ku bëgg a defar calendrier mën nga cee sukkandiku. Ku bëgg a dëppale calendrier jant bi mën nga cee sukkandiku.
Lii la. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen. Waaw, di ñaan Yàlla defal ñu tawfeex, defal ñu ndimbal, defal ñuy xéewal ak teraanga, may ñu fanu gudd ak wér, te xiirtal ñu ci lépp luy jariñ nit ci kaw suuf, xiirtal ñu ci dundu lislaam ak dundal ko, xiirtal ñu ci bëgg Yàlla ak topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xiirtal ñu ci def ak njub, xiirtal ñu ci lépp loo xamee day jariñ tax suuf si mën a continuer, nit ñi di dund ci jàmm. Yàlla xiirtal ñu ca loola. Yàlla rax may ñu suñu xol set wicc ba lépp luy kañaan mbaa rëy mbaa soxor ñu sori ko. Yàlla def ci suñu xol bëgg doomu aadama, bëgg sa moroomu doomu aadama, waaye bëgg sa moroomum nit, waaye bëgg sa mbokkum jullit. Yàlla nañu Yàlla xiir ci lu baax. Yàlla na Yàlla fóot suñu xol ba lépp luy sikk mbaa luy gàkk sorinu. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi di Sénégal, def ko ci Afrique gépp, def ko ci continent yépp. Yàlla na Yàlla musal ñu ci ak ñàkk, musal ñu ci ak rafle, musal ñu ci toroxtaange. Yàlla nañu Yàlla fajal feebar yépp te may ñu ak wér ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.